Sëñ Ilimaan déy na ma léegi ne fii ndaw ñi fi nekk dañu am marche boo xamante ni dañ koy def ngir bëgg tubaab yi xam sëriñ bi, ak yenn xasiida yoo xamante ni dañ koy traduire ci seenu làkk ñoom ngir ñiit ñu mën a xam. Waaye xam sëriñ bi day la ca jiitu, kum doon ci noonu rek tàmbaleel ci sa bopp te nga yaatal ko, tàmbaleel ci sa bopp di yaatal. Ndax tubaab bi moom dara gënu cee wér, gënu cee wóor ci ñu xam sëriñ bi. Bu leen ko teg ci baatin, baatin dafa sori te ñëpp jotiwuñ ca. Da ngeen koy teg ci loo xamante ni ñoom buñ ko làmbee daj ko, buñ ko xoolee gis ko, muy ci suñ jëmm yi toog. Waaye boo bëggee naan sëñ bi julli na fee, fee la aw, yooyu am na ñooñ mënuñu koo dégg. Liñ mën a dégg ci sa bopp rek, boo fexee ba jub xocc wér kéng, lépp loo jëflanteeg nit ki, loo jëflanteeg ñoom muy lu wér, nga fonk sa kàddu. Bu dee kuy liggéey nga ngay teel a xëy, ñu xam ne yow mii nga liñ lay fay yow yaa ngi sàmmonteeg heure xëy bi, ku respecté li ngeen waxante ngeen. Ndax ñoom seen diine seen diine la, noonu suñ diine suñ diine la. Waaye li gën a wér ci fi nga bokk mooy yow ñu gis la ci liñ xam ñoom ngay respecté loola, sàmmonteeg loola, jub ca loola. Loolu mooy la ca gën a gaaw, gën caa wér. Boo noppee nag di ko yaatal ci sa moroom taalibe bi, mu yaatu ci sa mbokkum jullit. Ndax xaddisu naasa xalaa qadri xuqulihim, nit ki da ngay waxtaan ak moom kem fi xelam toll. Waaye damay faral di wax ne sëriñ bi waxtu wu ne nun baatin la ñuy gën a waxtaane ak may yi ko suñu borom defal. Yooyu defe naa ne leer na ci nun ñëpp, bind na ko, wax na ko, nettali nañ ko. Waaye nun nag yoon wi ñu aw ba jariñu ca daanaka duñ ko waxtaane mukk. May ya rek la ñuy toog di ko waxtaane, di jooy ak yuuxu ak a mbëkk. Ah, baax na de, mbëkk de yëfi murid la, jooy it yëfi murid la, yooyu yëpp yëfi murid la. Waaye nag fexe ba suñu xol yii defaru ci la ñuy xaar nun ñëpp. Nit ki nga waxtaan ak ñoom fi xelam toll it, gis nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam keroog bi mu yónnee Muhaas Ibnu Jabal ca Yemen, booba ponki lislaam yi yëpp wadd na. Waaye da nga dane ko joxu ko néew leen wax leen lépp tey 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 de, dane fexeel ba ñuy wax laa ilaha illallah te muy dëgg ci ñoom. Buñ demee ba sax ca, te noonu la lislaam wàcce, lislaam tëbu tëb lépp wàcc. Da ngay wax, dañoo wax lii ba nit ñi sax ci loolu ba dëgër ca ba téye ko ba mu wér, leneen toftalu ca, leneen toftalu ca, leneen toftalu ca. Imaamu Xasaali it danay jàngale di wax ne fi ne sëriñ buy yare sayxu tarbiya, soo dikkee ci moom fi mu ne du la yanandoo lépp. Gis nga nit kenn munta xëy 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 paanum ndox fi ne mën naa tege fii, man nga ci naan ndànk-ndànk, mën naa doon 20 litre ndox sax nga di ci naan ndànk-ndànk, di ci naan ba mu jeex takk ba nga soxlawaata naan, waaye mënoo ko naanandoo ci benn yoon. Dafa wax ni taalibe bi bu dikkoon ci yow nga yare muy def ñaawteef yu bari, fexeel ba mu bàyyi benn rek, na bàyyi benn rek, yi ci des bul ko ko yanal, bul yittewoo mu bàyyi lépp tey tey tey, ndax day yokkat. Nit dafa am nu mel, am na loolu boo ko ko yanandoo mën naa dem ba bàyyi lépp, te fekk boo ko joxoon benn muy def ndànk-ndànk mën naa dem ba lépp teew ci loxoom. Nit tey bu dikkee ci yow nga gis ni kii day jëw rek la man, mu toog day jëw rek, da nga koy wax ne ko bàyyil jëw rek, lu mu yàgg-yàgg daal bu ma la dégg nga tudd fenn fu kenn fu mu nekkut, bàyyee ko boobu rek mu dem. Su wéyee ci boobu, wéy ca wéy ca, bu yàggee yenn jikko yu baax yi ñu bëgg yëpp mën naa dem ba ñëw ci moom. Li ngeen di traduire ci mbindi sëriñ bi it lépp am na solo, am saarit amu ci. Waaye ni ma waxee léegi, sooy tàmbali sëriñ bi ni mu yaatale irham jamihal wara ya hadin rada, yërmaane jooju nga xam ne da koy ñaanal bindee fi Yàlla yëpp, fi mu taxawoon ci humanité, loolu lu am solo la. Tubaab li ko gën a yitteel mooy nit ki nan la def ci doomu aadama yi. Bari na ci ñooñu loolu mooy li leen gën a ñor. Man am na benn tubaab boobu mas na maa seet si kër Mbay Fall, du jullit, ma ne ko yow lan mooy sa diine? Mu ne ma dimbali nit ñi rek. Man defe naa loolu mooy li gën ci diine yi, loolu la ma wax moom. Diine daal, man daal li ma jàpp muy sama diine mooy di jariñ nit ñi rek. Te gis nga loolu mu wax noonu, man jàpp naa li mu wax de, ndax gis nga nit ñi képp ku leen di jariñ te doo leen lor, Yàlla du la lakk mukk. Koy jariñ nit ñi te doo leen lor, Yàlla du la lakk mukk. Sa kurus loo ci bari bari loo ciy tudd Yàlla.
Loo bari bari jàng alxuraan, loo bari bari jàng xasida, waaye sa làmmiñ wii téyewoo ko ci deri nit ñi, sa loxo bii téyewoo ko ci alali nit ñi, du la dikk dara. Ba tax na loolu mu wax man dama ko jàpp lool. La mu wax ne man jëriñ nit ñi rek moom la jàpp muy diineem. Kon sëriñ bi ni mu taxaw woon ci wàll googu lu mat di fësale, lu mat di leeral. Waaye ni mu taxaw woon ci yaatal, maanaam tey fi ne sëriñ bi bi ko tubaab bi di laaj ñan mooy sa njaboot, dana ko képp kuy wax laa ilaha illallah rek, ba ci bindeef yëpp sax mën nga leen ko indi, ndax irham jami xalwaraa boobu ci bindeef yëpp la. Këf ki rek laa soxla téere bi. Waaw kay, dégg nga loolu boo ko xoolee it ci bindeef yëpp la. Irham jami xalwaraa jooji bindeef yëpp la. Kon taxawaay boobu bi mu am loolu it dafay mat di leeral mooy kan ni mu taxawoon it ci bañ ku noot nit moroomu nitam. Waaw, ndax sëriñ bi lim doon xeex lépp bokk na ci it nit ki mën a moom boppam, mën a moom boppam. Walay sa yooyu jubu sawaadul jismi safahatal fata wa soo al fahmi. Nit ki ñuul, nit ku ñuul terewut a am xel, terewut a am xam-xam. Loolu it tey fi ne gis nga nun fi ne suñ der bii nu Yàlla jox, léeg-léeg nga génn comme nii nuy solo, tubaab bi dañ lay xool rek. Te moo ne nit ku ne aadaam rafet na ci moom, jekk na ci moom. Loolu nga xamante ni sëriñ bi mu ngi koy jàngale ci wàllu nite, dara ëpp ko solo, ndax nit ki ku ne da ngay seet yoon wi nga xamante ni soo ca jaaree ak moom di nga ko mën a wommat ba indi ko ci sëriñ bi. Jënn jikko nag gënu cee gën jikko ju rafet, yenn yoon gënu cee gaawit jikko ju rafet. Ñu di ko jëflante ak ñoom, di ko waxalante ak ñoom. Ndax boo xoolee tey fi ne Sayyidatuna Mariam, yaakaar naa ne xasida googu yi sëriñ bi def ci moom, ñoom ci yaatal foofu la yaatal mën a tàmbale, foofu la yaatal mën a yem. Ndax fi ne ñoom buñ ko doon liir tey nga firi leen ko, dañuy mën a waat ni sëriñ bi moom njabootuk Sayyidatuna Mariam la. Te loolu it mooy li nekk. Nit ki li leen di gën a jegele waxtu wu ne dee ko teg fi kanamam. Léeg-léeg nag da nga ci gis nit ku xér koo xam ne ñaare dana nekk ci mbir, na muy jëflante ak na muy wooye nit ña, fa muy tàmbalee mooy bëgg a woon nit ñi li ngeen nekk du dara, li ma nekkay dara. Loolu boo koy def yow ci sa bopp nit ñi dañ naan la yow it doo dara. Loolu kuy woo nit ñi ci dara it lañ nekk da nga leen koy nangul ba noppi won leen nag lu gën loola, lu ko gën a rafet, lu ko gën a leer, lu ko gën a set, lu ko gën a jub, lu ko gën a jekk. Waaye nit soo ko bëggee wan ne ko li nga nekk du dara, ñàkk nga ko, ndax moom itamit boobu bët la lay xool. Loolu nañ koy bàyyi xel bu baax. Yaatal ci wàllu pas-pas loolu daf cee bokk. Te nit ñu baree baree bari dañuy xatal,